Làmb ji le 4 mai la, waaw, le 4 mai incha Allah.
Non, incha Allah le 4 dëgg la sa bopp.
Lu mu ko waxoon démb rek laa koy waxaat tey. Waaw, moom bëreem fattal ma foofu la. Waaw, bëreem méttiwul quoi.
Lay arnaque, mënoo si dara. Arnaqueur bi da lay dal, mënoo si dara.
Day neexal gém, neexal sud. Dañoo dëggal boppam. Parcelle da ngaa séddoo.
Parcelles, Cambérène, Grand Médine, Grand Yoff, Liberté 4, Kër Massar, Yeumbeul, Boune, Casamance, Touba, ñëpp ay teew.
Waaw, moom meer la, man paa laa quoi. Bu ñu jëflantee dina xam ne paa yi, paa bee gën a dëgër meer.
Amul arrêt le 4 di nga am arrêt, te arrêt boo xam ne boo freiné doo départ.
Jëpp mbokki internet yi ñuy suivre sur Kewel Info, am mbégte, contentement. Tey nag ñu ngi fii si Géejawaay, fii ci marché Pënd, di félicité nag ki nga xamante ne moom lañ fekk mu Youssou Ndour, di encouragé ki nga xamante ne moom mooy Talfa, di félicité nag waa Jàmbaar Production. Ñu nekk wax dëgg Yàlla structure boo xamante ni dañ leen di félicité bu baax a baax a baax. Youssou Ndour mu am combat boo xamante ni ñëpp nag dañoo waxoon ñii ne duñ ko jël, ñii ne bu mu ko jël, muy ki nga xamante ne moom mooy Talfa gamer bi. Youssou Ndour ne ko game over. Ñu gis ne tey nag dëggal na ko, di ziar ak ki nga xam ne moom mooy Fils de Balla. Bu Fils de Balla moom blouson bi dand na loolu, waaye angal la aja Youssou, ñu ngi lay nuyu.
Fane, maa lay fay. Ginnaaw ma sant
Daan rek nekk fii di kii.
Ginnaaw ma sant Yàlla, julli sant bi, di sant samay ñaari waajur. Xam nga, di nuyu ñëpp, di nuyu tamit waa yéen, ndax waa yéen tamit sama tànta fa la nekk, muy sama tànta Faale, day jóge waa yéen. Di nuyu tamit sama famille yaay, sama famille yaay, maa ngi leen nuyu bu baax, sama ñoom ndijaay, xam nga, ak sama doomu nday, sonn nañ ci combat bi. Di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, waaw, di béggewaat ñëpp tamit, waaw, di wax gars yi kontaan naa si ñoom, sant naa leen baax a baax, waa Géejawaay, waa Pikine, waa Parcelles, fi yëpp sant képp koo xam ne jàppal na ma si combat bi, ñaanal ma rek, sant naa la, gërëm naa la.
Di nuyu ki nga xamante ne moom mooy Thier, ndax duñ ci wet après incha Allah ñu ñoo koy fekkandoo. Mais Youssou, dañuy ñëw sa combat Talfa. Coow li dafa bari, nga am adversaire boo waroon na bëri, sa combat ak Talfa am coow. Ñu gis ni mu am foo xamante ni sax ñëpp dañoo dem ba benn instant ne Talfa rek moom mooy adversaire potentiel bi. Loolu nan la demee woon? Yow yaa ko stratégie la woon wala lan la?
Waaw, Talfa, comme li ñuy wax rek, champion la, mu nekk mbër, nekk ndaanaan, xam nga, def lu ne ci làmb, ndax lutte simple day jël, xam nga, bu ñu demee fee tamit mu nekk ndaanaan. Tey Yàlla suturaal ñu, may ñu ndam seddu guy. Di ko wax moom jàmbaar la, comme lu mu wax rek, moom Baye Fall la, Talfa Baye Fall la, ndaanaan la. Musuma bëre mbër pare dem di waxtaan moom, mais moom daf ma am lu ma wan, mu nekk Baye Fall. Baye Fall boobu nag ci laa ko fekk. Maa ngi koy bëgg bu baax, di wax ñoom ñu xam ñi ko jege ñi, ku su mel ni góor a mbaxal, xam nga, Ousseynou Laye, di leen bëgg waat bu baax a baax, di wax làmb noonu la. Waaw, maa ngi leen bëgg waat bu baax, di wax làmb nii la, bu amaatee combat bokk ta waa Géejawaay, Yàlla na ko Yàlla may ndam.
D'accord. Préparation bi metti woon na, ndax gis nañu Youssou dem na benn instant boo xamante ni sax dafa wàññi poids, àdduna bi yëpp di ko waxtaanee ne Youssou Ndour Talfa boo gën a diis. Mais tey ci côté wàññi poids bi lan la woon?
Waaw, dañ ci liggéey rek, ndax combat bi dañ see daj coono, entraîné si entraînement yi metti, sonn si, ndax suñu école ku ne xam nañ gars yëpp am nañ combat, ñu ànd ak ñoom, xam nga, ñu ànd ak ñoom doon entraînement, doon bégg Lamine diñu yee fajar ak Pape Mama Fall lu ñu yóbbu ba géej ñuy entraîné. Kon loolu la mënoon demee, wàññi poids, mën a jàkkaaroo Talfa.
D'accord. Ñëw rek.
Da nga jël combat bi, ñëpp ni est-ce que Youssou combat bi mu jël nekkul risque par rapport ak tey sa adversaire, nombre de combat yi am ak yow si combat yi nga jógee nga jël Talfa, coow li bari, ndax bi nga ko jël am na ñu nangu pour nga jël ko, am na ñu nangul tamit pour nga jël ko, ndax préparation bi xawoon na, amoon nga maayaan, maanaam moyen pour préparer combat à 100%.
Waaw, mooy comme lu ma wax rek, ndax su ma toogoon bëréew ma tamit damay tardé, te Talfa nekk champion prouvé, xam nga, ñu fay ñu xaalis, waa jàmbaar fay ñu xaalis ñu bëre, loolu rek la.
Ñu gis sa coach nangu, non, sa coach bañ, yow nga nangu jël combat bi, lan la woon? Lu ñu la dee la wala?
Coach musul bañ, coach musul bañ, ndax daa waxoon waa jàmbaar na leen boo leen gaawul indi avance dañuy bàyyi làmb ji, te boobu fekk na jamono jooju mu demee noonu. Mais coach musul bañ sama combat, Ma Talfa tamit musuma ànd ñoo xam ne ñi may àndal ñëpp ba làmb ji bañ koy dox, dama woo ñi may jàppale ñëpp, ma woo leen, xam nga, laaj leen combat fi mu toll, ñu ne ma jëlal, waaw.
Ok, waaw, dama la.
Beneen bi mooy wax nga ko ci côté préparation bi, gis nañ ni ci weeru koor la woon préparation bi ba nii. Ci côté préparation bi nan la Youssou Ndour, est-ce que mës naa préparer combat bu mel nii comme ci côté entraînement? Gis nañ ni entraînement yi duroon na trop trop ak respect combat bi. Da nga jàppoon ni Talfa waru mën a daal Youssou Ndour wala circonstance yi nga ko jëlee moom?
Non, loolu la tamit ma xalaat lu bari, ndax Talfa tey ñaanu ma ko Yàlla su ma daanoon ma xaw ma lu may wax. Waaw, ndax waa géej waaye dañ ma ñaax, xam nga, kon tey lii rek la ma Yàlla mënoon fayee, waaw.
Wax nga ko, nga ne waa Géejawaay dañ la ñaax. Ñu gis ni Youssou combat bi am na ay source que ni dafa jël li nga xamante ne moom mooy avance bi pour defar li nga xamante ne moom mooy seen kër. Loolu lan nga ci mën a wax? Ndax Talfa situation moo la boole ak yow, li nga jël da nga koo jël pour defar seen kër, loolu moo tax nga jël avance.
Non, avant may jël Talfa fekk na ma defar kër gi, fekk na ma mais dañ cee àggalee, xam nga, waaw, dañ cee àggalee. Moom tamit moor moom maa leen di sant di leen gërëm.
Moo tax nga defar kër gi.
Ah, Mor moo defar kër gi, waaw.
Talfa terminé ko.
Talfa, waaw, terminé ko, waaw.
Gis nañ combat tay mu dee yi. Youssou, suñ ne combat tay mu dee mooy combat jànq yi. Mor Kankang dafa am fu mu toll woon, amul ku ko mën a freiné. Youssou Ndour jël ko, coow li bari. Talfa dugg Géejawaay bëri ki nga xam te ne moom mooy mbaytin, ñu gis ak nam ko def. Ñu gis Youssou à chaque fois combat tay mu dee yi naan da ci amu ci sens yëpp da koo réussir. Loolu lan la?
Waaw, mooy li ñu wax rek, ndax combat fu mu toll nii man damaa waratul daanu ci làmb, xam nga, ndax lépp li mbër di am am naa ko. Bu dee ñeme ñeme naa, bu dee ginnaaw am naa ko, bu dee doole am naa ko, bu dee ñoom na ñoo yàpp ni man mag laa te man xale bu ndaw laa, waaw.
Mais ci côté préparation bi.
Waaw, métti.
Talfa métti na.
Métti na trop, métti na trop, ndax moyen la laaj, doole la laaj, entraînement la laaj, waaw, ndax man damaa gëmoon ni entraînement mooy daan Talfa, du leneen, waaw.
Dañ ko tudde woon gamer bi, nga ñëw ne ko game over. Inspiration boobu noonu lan la woon? Da nga bëggoon a jeexal game am?
Waaw, parce que noonu lañ mën a waxee rek, ndax daa am ñoo xam ne dañoo nekk ñoom, bu ñu waxee ñun leen, bu ñu waxee Talfa ñun ma wax ko gem lii ak lii, xam nga, kon noonu la fa demee rek, waaw.
Beneen bi mooy gis nañ ni combat bi ci côté durant dañ ko entraîné, sëñ Fils de Balla ak ñeneen ak ñeneen, Sa Thiès da doon ànd ak moom di entraîné. Ci boo ñëwee ci chute bi, combat bi ay arbitre bi sifflé na, nga féete gauche mu féete droite, ni nga bëree yéen ñaar, ñu gis ni Youssou dañ doon wax Talfa moo gën a gaaw bëre, ni gaaw bëre bi moom moo tax nga fekk si ko ci nii.
Waaw, Sa Thiès moom dama koy sant bu baax, ndax day pare combat, yëkkati xaalis bari may ma ko, dem si ay sëriñam ñu jàpp si combat bi. Sa Thiès man moom dañ doon avant koor ba tey ñoo ngi ko lunku. Su ma demul entraînement sax moom moo may woo na ma Youssou foo nekk, dawal otom ba si bureau si doore bi, ma génn ñu ànd, xam nga. Kon maa ngi koy ñaanal dimanche Sa Thiès, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Thiat Daouda Fall tamit aussi noonu, waaw. La Joor dimanche, samedi, Yàlla na ko Yàlla may ndam, waaw. Di ñaanal képp koo xam ne dëkk nga Géejawaay, Yàlla na Yàlla may ndam. Di wax Papa Boy Djiné, làmb noonu la, waaw. Bii neex dina neex léegi léegi te du yàgg, dina neex léegi léegi, waaw.
Mais tey boo ñëwee ci chute bi, nan nga ñu koy def?
Chute bi mooy dañoo daw, ma jàpp dox si kawam pour xeexam moom, mu daw songu ma, rasu ba jeex, kal ko mu bañ, ma génnaat sama bopp dugal fàqar ko mu bañ. Yaa ngi dégg, ma jàpp sama loxo bi droite gauche bi ba mu dugg, ma dàq ko plaqué, te plaqué wu ma ko plaqué kaw fi laa tibb suuf.
Ba nga gisee 200 100% parcelle bi ñëpp, Modou Lo ñëw, gaa yëpp ah stade di vibrer, loolu sérieusement kiiwu la dara?
Waaye lan mooy parcelle? Man ma dëkk Géejawaay, nga ma parcelle ah.
Balla Gaye ñëw na démb de, waxtaan ngeen ci combat?
Woo na ma téléphone, kooku mooy big.
Mooy?
Big.
Balla Gaye mooy big.
Waaw.
Ndam rek, ndam rek. Waxtaan nañ, di nuyu tamit ñu ma doon jàppale, ku ci mel ni ñànka, bàyyi léppam, ñànka bàyyi léppam di ma jàppale guddee bëccëg, xam nga. Kon ñànka maa ngi koy nuyu bu baax ak jabaram dara. Waaw, di nuyu tamit ñëpp nga xam ne staff bi, ñoom Lamine Coach, Lamine Golo, Mbës Fara Ndaw, ah Modou Gueye, Mbay Fall bu jàmbaar ak sama Mbay Fall, Assane Sall, xam nga, Daam borom parking oto bi, Saada, xam nga, waa amoo, maa ngi bëggee ñëpp, di ziara ñëpp, waaw.
Maa ngi dégg gars yi naan Sonko ak Jomaay, mais yéen ñaar lan la? Gis nañu Fils de Balla, boo commencé si mekk Fils de Balla day jooy, soo daanee day jooy. Fils de Balla lan la yéen ñaar?
Ko wax sama seex la.
Baax na xëy xun nag.
Waaw, parce que moom la nga xëpp comme ni nga xëpp combat bee passé rek, ndax man su may moom suy bëre, man damay bàyyi lépp, du ma solo, du ma def dara. Man tamit su may bëre day bàyyi léppam, ñiy ànd, muy dem si gàllaaj, muy woo ay nitam ñu may may xaalis. Kon moom suma seex la, suma comme Sonko Jamaay la rek. Waaw, maa ngi koy ñaanal wax bu amaatee combat, yàlla ko yàlla suturaal, may ko ndam bu seddu guy, ndax kii ñëpp xam moom lañ ma xamee géej waay bi yëpp, waaw.
Dafa am benn yu buñ ne ma Fils kii da koo seetaan Youssou Ndour, loolu moo gën a motivé ne ak lu mënti xew ci kër àdduna damay daan Talfa, muy neex naqari ci kàttanu yàlla mbaaxam. Muy góor a soog, gis nañ mu génn def benn sortie ne carrément benn sër lay indi, ñi fa nekk ñëpp ñu ne ma am ku ne ma ba mu seetaani interview boobu noonu, mën nañu wax ne sax góor a soog moo bëre combat bi.
Waaw, góor a moom comme que làmb ji moom lañ ko njëkkoon yóbbu, moom mu bañ, moom la njëkk seeti mu bañ. Man waa jàmbaar bi ma woowee dama leen dem. Waaw, kon man moom laa gënoon bëgg bëre sax ka jarbaatam bi, te moom jarbaat bi sax moo ko mën. Moom jarbaat bi moo ko ëpp doole, moo ko mën.
Talfa.
Talfa moo mën parcelle nga ne ma Talfa.
Góor a soog jàngal Talfa bëre.
Dama la ñoom ñëpp da leen di jekk war leen daan bàyyi leen Talfa, waaw.
Kon yow nan nga daanee Talfa bëgg bëgg nijaay ji ko?
Bëgguma ko de, da ngaa dégg man dama kaa bëgg. Góor bëgguma ko. Ah, góor doy ma ko dara, góor a kay doy na sëkk.
Bëggatoo ko?
Bëggatuma ko. Ndax ne gën a të parcelle moo gën a dëgër. Ku lay géem géem lu sa ginnaaw ma ñëw daan ko. Kon kay Ah.
Loo géem ci kanam? Ki ci kanam nga géem.
Waaw, li at li si ginnaawam lépp dama ko géemaale moom tamit mu nekk ku baax. Waaw, bañ dajee yaayam, xam nga, ak sama yaay daanaka ñoo bokk sant moom. Waaw, mu xamal ma loolu, mu nekk nit ku baax, nekk Baay Faal, nekk ndaanaan, xam nga. Bañ demee daje nañ waxtaan, xam nga, mu xamal ma tamit mu nekk lu baax daal, daan ma ko daan mu mel ni ku wàññiwul dara. Tamit mu nekk champion, bu ko neexu mu nekk foofu xataraayu nii nii, mais defu ko. Waaw, ñëw ba si man fekk ma fa, ma demaat ba si foofu fekk ko fa seet ko, moom mu nekk ndaanaan, waaw.
Quel adversaire pour ki nga xam te ne nag moom mooy Youssou Ndour? Léegi moom xanaa Youssou Ndour booy doy na.
Benn booy du bëre, benn booy du bëre, benn bu Bu bëree benn booy du ma.
Tuur ak ñëw. Xanaa léegi booy gars yi nee nañ booy doy na. Fi dafa am fu ñu waroon a njëkkee sax, mooy dañ naan inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Suñ papa Gaston Mbengue mi nga xam te ne moom moo génn àdduna, di ko ñaanal yàlla, yàlla na ko yàlla yërëm te xaare ko aljana firdawsi. Foofu la ñu waroon a sax njëkkee. Suba mooy entraînement, wax nga ko 11h incha allah, fee ca Yoof. Yoof lañ koy enterré incha allah. Foofu la ñu waroon a njëkkee sax, muy ki nga xam te ne moom mooy Père Gaston Mbengue.
Waaw, ñoo ngi jaale ak lu laam di jaale makan, xam nga, di wax noonu la, ñoo ngi koy jaale bu baax, di ko ñaanal fee mu jëm, yàlla na xippee àjjana at mboolem jullit képp ku fa nekk, yàlla na yàlla jégal yërëm la. Waaw, di wax makan na gën a am xolu muñ, xam ne àdduna nii la. Waaw, di ko wax àdduna nii la, demal maa ngi ñëw. Waaw, ñoo ngi koy jaale bu baax a baax Père Gaston. Ah, fi ma jëm, ah, tey kan moo bëre grand combat bi? Ku doon bëre grand combat bi?
Njaago bi.
Ñu jox ko mag mu ñëw, sama papa Bombardier nga xam ne mooy loolu. Faaxeer ko mu kii mu ñëw. Ay man njaago nga ma kii, man dama kaa ragal. Ah, nañ ma ko jox, nañ ma ko jox, nañ ma ko jox. Waaye Franc wat Modou Lo si am, Franc wat Modou Lo ñoo si am laa la nga ma kii.
Franc.
Parrainage ñooñu booy. Doy na, dama sonn.
Franc bu ñëwul am na ñeneen ñoom combat.
Franc bu ñëwul am na ku ma am loo xam ne am na lu ma ameeloon. Yaa ko tudd, waaw.
Fils de Balla naan man tudd ma ko de.
Ah.
Man tudd ma ko Fils de Balla tudd de.
Ah, Fils de Balla sama doom yàlla buñ ko seet see rek bu bëggee man bëgg naa.
Fils de Balla ko wax nga
Ñun ku mu war a bëri rek.
Ki ñu doon doxante sa kaw. Yow kon instant bi daal xale yi du may toll bëri toog sa morom.
Bërituma kenn, toog dallu laa def waaw.
Bu ñuy ñëw.
Bu ñen ñëwul. Ñooñu jën kay.
Waaw, ay ñoom Franc ñooñu.
Waaw, bu ñëwul ma toog rek baa ma dem Europe dem entraînement ñëwaat. Waaw, dama koy may loxo rek.
Am na koo tuddul de.
Kan la?
Fass booy Fass.
Boy Fass ban la?
Ah, doo ko laaj.
Aara Ndakaaru. Kan la? Waaye kooku amul bayre.
Serigne Ndiaye.
Kooku amul bayre, du ma bëre moom. Waaw, kooku lu mu saf? Ah waaw.
La ngay tàggatoo.
Waaw, du nuyuwaat ñëpp waaw.
Wax naan sa diggante ak Modou Anta bu Thiès. Promoteur bi woote na léegi bëgg ko. Loo wax ci loolu? Ah, for naa ci écho de. Loo wax ci loolu?
Non, loolu du ma si wax. Waaw, nañ woo sama ménagère. Waaw.
Muy kan?
Modou Anta bu Thiès.
Waaw.
Gora Sock, Modou Anta bu Thiès, Sokh. Doo ci wax.
Ñooñu ñëpp bëgguma leen fu mu toll nii. Instant dañ ma may ma noppalu ba pare.
Soq.
Suba waaw, ma génn wax la kan laa gën a bëgg nag.
Ah, ginnaaw suba.
Waaw.
Léegi lan ngay tàggatoo incha Allah?
Waaw, di nuyuwaat ñëpp, di bëggewaat ñëpp, di nuyu waa Géejawaay. Tey booy yëpp yow fajar démb lañ ko commencé, xam nga barki démb. Waaw, di open press bi gis ngeen nu mu mel. Xam nga di nuyuwaat waa Géejawaay bi yëpp ak waa Pikine. Xam nga suñu waa dëkk, waa Rosso, waa Jaaminaar, Dagana, Mbaan, Jagle, Foos, Séer. Xam nga dem ba sama dëkk papa mi Dakar Baykaan. Xam nga ak sama dëkk waa Soxna muy waa Kolda, Saar Moussa, Xumba Caarel. Xam nga ak sama tànt mi nga xam dafa jóge ba yéen, waa yéen tubaab jalaaw ñaŋal. Xam nga di bëggee tamit sama benn sama grand, sama mag, sama taaw papa muy monsieur. Xam nga wéetal nañu ba combat bi kii mu delluwaat Europe. Xam nga di wax victoire moom laa xam may monsieur Ndour, ndax day yeewu sax naa ma combat bi lii, ma ne ko dama nga tëdd nelaw. Sama dëkkandoo waa Cité Brak ñooñu tamit ma touchement ñoom nelawuñu, ndax booy ñu ngi ñëw di déranger di sonle. Xam nga ak sama raq yi nga xam ne sonn nañ si, sama doom yi ñi may toogandoo taliba, sama booy yëpp, ñoom moo jaaj, ñoom Taala, xam nga ñoom Mor Seck, ñoom Ahmed sama doom. Xam nga di béggee ñoom ñëpp, ñoom Jawaa sama jabar maa ngi koy nuyu bu baax. Xam nga di ko béggewaat di wax nii la. Xam nga di nuyu ñëpp, Baye Ali, Pape Mané, sama famille yaay. Waaw, di nuyu naa ñëpp ñi ma jàppale ñëpp, maa leen nuyu di leen sant di leen gërëm.
Làmb ji le 4 mai la, waaw, le 4 mai incha Allah.
Mais incha Allah la 4 dëgg la sa bopp.
Lu mu ko waxoon démb rek laa koy waxaat tey. Waaw, moom bëreem fattal ma foofu la. Waaw, bëreem méttiwul quoi.
Lay arnaque mënoo si dara. Arnaqueur bi da lay dal mënoo si dara.
Day neexal gém neexal sud dañoo dëggal boppam parcelle da ngaa séddoo.
Parcelles, Cambérène, Grand Médine, Grand Yoff, Liberté 4, Kër Massar, Yeumbeul, Boune, Casamance, Touba, ñëpp ay teew.
Waaw, moom meer la, man paa laa quoi. Bu ñu jëflantee dina xam ne paa yi paa bee gën a dëgër meer.
Xam naa ne la 4 di nga am arrêt te arrêt boo xam ne boo freiné doo départ.